رضيت بالله ربا
Gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima.
Kan moo di Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul? Moo di Seexul Xaadim moom Sëriñ Mamar Anta Salim Mbàkke ma ca Deqali ak Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ma ca Poroxaan. Moom Seex Ahmadul Xaadim mi ngi feeñ ci atum 1270, mooy atum 1270 yu tegalul dara ci gàddaay gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 1852 wala 1853, muy atum 1852 wala atum 1853 ci ganek àddina Seydina Isa ca Mbàkke Bawol, muy miladiya. Moom Seex Ahmadul Xaadim Xaadimal Mustafa borom Tuubaa Njaareem, bi mu feeñee rek la tàmbalee wuute ak nit ñi ci lépp, teel a wattu alxuraan lool, géeju ci xam-xam yi diine yépp, maandu lool, sawar lool, amug yëg lool, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëkke jàng alxuraan, dëkke julli, dëkke tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di taalif ay téere, di digle lu baax, di tere lu bon, di xettali mbindeef yi, di leen yërëm, di tarbiya taalibe yi, di leen xamal Yàlla taxam Yàlla lool, ragal ko lool, wéetal ko lool, bàyyee ko mbiram yépp, dëddu àdduna lool, bañ tubaab lool, woyefal alal lool, mën a muñ lool, bëgg alxuraan lool, amu fit lool, gore lool, néewi nelaw lool, masula amul lal sax. Moom Seex Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa, bàyyi Seex Mamadul Faadal Mbàkke, lu lal baax baax téere alxuraan la ciy duy ba mu dis gann, mu fab laj ko la ñu sikki wala mu fab laj ko la ñu libang di ko ca sotti, doole ca ne cas xalimaam di ko tagg moom alxuraan. Moom Seex Ahmadul Xadim ma nga daan: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yow téere bi Yàlla bi, yaa di sama xarit. Moom Seex Ahmadul Xadim yoon wu jëm ci Yàlla wu nekk soobu na ca, jëfe na wir daw Xaadir, jëfe na wir daw Tijaan, jëfe na wir daw saasali, jëfe na lépp lu mu yaakaar ne dana ko yóbbu ci Yàlla ba Yàlla xëccal ko boppam. Bàyyi Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke, dallan yàllaahu ala Muhammadin waxaadani Muhammadun li sàmmadi. Suñu borom ne ko maa ngi lay jox sa wirdaw bopp, wirdaw yi na maxuus lay tudd, mi ngi bàyyi ko ci suñu borom subhaanahu wa taala, nga jaax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sooga agsi ci yow Xaadimal Mustafa, minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Cheikh Ahmadul Xadim mu soog a bàyyi yooyu yépp di jëfe wi digalit képp ku ko yaakaar ku nekk mu di ko jëfe diirub dundam. Wirda wi nag borom Tuubaa jot na ci weeru koor ci atum 1321, muy atum 1321, ca Gànnaar la ko jote, ca dëkk bu ñuy wax Sarsaara. Fa la Seex Ahmadul Xadim waxe woon ne: inna lazina ila Sarsaara xat xasadu siyaarati faaraxu daaray ni aw saara. Ne ni ñama fekkoon Sarsaara siyaare si ma, tàggoo nañu ak bàkkaar àddina ak alaxira. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox jaxaran, dikkawu ko gént, dikkawu ko ay nelaw, bal yax satan laa mën a man ku Seex Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa masaana jox wirda wi, digal na la lii: durus alxuraan bis bu ne, saxal julli ci mbooloo, xam lu safara tey jëmm, lu mel ne li nga war a fas sa digganteeg sa borom, lu mel ne atteb laab ak bu julli ak bu wor ak bu asaka ak bu añ màkka ak yu mel noonu. Saxoo tuub, bàyyi bàkkaar yépp, di ànd ak nit ñu baax ñi, bàyyi ñu bon ñi, wakkirlu ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, tey jëfe wirda wi suba ngoon. Lan moo di melaw Seex Ahmadul Xadim Xaadimal Mustafa? Melokaanu bàyyib Sëriñ Saalihu Mbàkke borom njurul, dafa nekkoon digg bi nit ci bindub yaram, guddul, gàttul, xeesul, ñuulul, rëyul, tuutul. Li ëpp ci lu mu daa sol moom Seex Ahmadul Xadim borom Tuubaa Njaareem, daan na sol ay xaftaan yu weex, kaala yu weex, daal di karbati nawet wala daal di nippinoor. Moom Seex Ahmadul Xadim buy dox du geestu, lu mu wax baamtu ko ñetti yoon wala ñaari yoon. Ku ko jébbal sa bopp itam faaw mu digal la jaamu Yàlla, faaw mu xamal la yoonu Yàlla, benn mu jaarale la ci yoonu xam-xam, niki téere yi soo neexulam xel wala say at weesu ko, mu xamal la ci ko waxi wolof ak i tomb ak i rëdd ba mu tabbi la bu baax a baax. Mu ay moom Seex Ahmadul Xadim daawul neenal jenn jamono, saa su nekk ma ngay def dara, di kër këri guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Ko raglu la woon, ku néewi buuranta la woon, amu ko sax. Yéem na képp ku ko mas a gis, ku ko xam bëgg nga ko, ku ko miin mu saf la, ku mu jaxasool soppi la, te kenn mësu koo mën a soppi ci dara, kenn mësu koo mën a yóbbaale mukk ci lu dul noonu. Moom Seex Ahmadul Xadim nekkoon na ko xamta xàmmee. Ba ñu laajee Seex Ahmadul Xadim bàyyi Seex Mamadou Murtada Mbàkke lan moo di yoonu murit, dafa ubbi kaamilub alxuraan yem ca suratu Tawba ci aaya 111 ba ci aaya 112. Ma nga fekk borom bu tedd bi subhaanahu wa taala mi ngi wax naan: inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuxaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injil wal quran wa man awfa bi ahdihi minallahi fastabsiru bi bayhikum allasi bay'tum bihi wa dhalika huwal fawzul azim. At-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-sa'iuna ar-raki'una as-sajiduna al-amirun bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillahi wa bashiril mu'minina.
Suñu borom subhaanahu wa taala ngay wax ci alxuraan naan jënd naa ci ñi nga xam ne ay way gëm lañu seeni bakkani bopp ak seeni alal, jaay leen ko àjjana. Dama leen a gaaral man Yàlla ne leen jóg leen dem xeex ci yoonu Yàlla, ñuy rey ci yéen, yéen itam ngeen di rey ci yéefar yi. Lii dey saa su ngeen ko defee dël naa leen dël ba nga xam ne mooy dëlu dëgg te kenn dootu ko dindi. Wa isaa xila inna wa'dallahi haqq, Yàlla nee na la ma la dig kenn mënul dox sama digganteeg ma defal la ko. Fan laa leen ko dël? Yàlla ne leen wax naa ko ci Tawreet bi ma wàcce woon ci yonente Yàlla Muusa, wax naa ko ci Injil bi ma wàcce ci yonente Yàlla Isa, dellu si baamtul leen ko ci alxuraan bi ma wàcce ci seen yonente bu màgg bu tedd bi di alayhi salaatu wasalaam, di gën gi mbindeef. Daane nag ana kan moo gën a matale ab dël suñu borom subhaanahu wa taala? Kon nag bég leen ci jaayante ngeen jaayanteeg suñu borom subhaanahu wa taala, loolu yi mooy jaayante gu mat gi. Ana ñi suñu borom subhaanahu wa taala dël ñu tàbbi àjjana? Yàlla nee na attaiboona mooy ñi nga xam ne dañu daan tuub, te suñu borom subhaanahu wa taala nee na boo leen naago ci sama yërmaane, ndax man Yàlla képp koo xam ne tuubal nga ma danaa la jéggal sa bàkkaar yépp, moo xam yu njëkk yi la, moo xam yu mujj yi la. Laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru sunuba jami'an. Alxaabidoona mooy ñi nga xam ne dañu maa jaamu, te alxuraan itam wax na ne Yàlla nee na bindu ma nit ak jinne li dul ñu jaamu ma, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbudooni. Alxaamidoona mooy ñi nga xam ne dañu ma daa sant, te suñu borom subhaanahu wa taala wax na ci alxuraan ne la in sakartum la azidanakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Yàlla nee na képp koo xam ne sant nga ma, ma dolli la, ku weddi samay xéewal nag danaa la duma duma yu metti. Asaa'ixuuna mooy ñi nga xam ne dañu daan woor. Suñu borom subhaanahu wa taala digle na ci alxuraan ne dee leen koor, ndax koor gi dana tax ngeen ragal Yàlla. Kutiba alaykum ziyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum laxallakum tattaquuna. Arraakixuuna dee leen ruko, azaajidoona dee leen sujjoot. Nga man Yàlla maa leen digal ngeen taxawal julli, ndax julli daf leen di fekk ngeen doon ñu tilim, doon ñu taq, doon ñu seeni xol bon, doon ñu soobu ci yoonu alkande. Julli raxas seeni xol ba mu set wi ci, laabal leen, wëlbati leen, teg leen ci yoonu njub. Inna salaata tanha anil fahzai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnahuuna. Al amirun bil ma'ruf wa nahuna anil munkari, dee leen digle lu baax di tere lu bon. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari. Def naa leen ngeen di xeet wi gën ci xeet yi, kon nag dee leen digle lu baax di tere lu bon. Wala xaafisuna li ududillahi, falanceeri suñu borom subhanahu wa taala, faleen ca Yàlla suñu borom subhanahu wa taala yem la woon, ñoom foofu la ñu yem, dépassé wuñ ko 1 centimètre. Kon nag obasiril muminina.
وهو المنى.